Mais tamit si côté financement, est-ce que surtout autorité yi, est-ce que jàppale nañ la si? Est-ce que jox def nga si jéego pour ñu jàppale la si, ou bien fan nga toll si côté boobu noonu tamit?
Waaw, côté googu def nañ ci jéego ci monsieur le maire. Boobu ba léegi daf ñuy xaarloo. Laay moom moo ko dox quoi, Ablaye Diop.
Laay Calki.
Waaw, démb rek waxoon naa ko mais nag après pas balaa mi dem dina ko gisaat, waaw.
Waaw, mais waa dëgg la, Pape mooy première autorité bu nga xamante ne moo nekk Karang, mais ñeneen ak ñeneen ak ñi fii tamit, j'espère.
Ñooñu nekkuñ fi, téléphone rek lañ leen jot waaye nekkuñ fi.
Def nañ dara wala defuñ dara? Ñun loolu lañ bëgg a xam quoi, mu leer si bopp gaay.
Non, fu mu toll nii kenn defagul dara moom vraiment.
Kon sa propre moyen ngay demee quoi.
Waaw, ak yenn grand yi baax yi nekk si town bi quoi, ñoo si jàpp.
Bon, keroog tamit dëkk bi, soo demee ba dëkk Pam Ndiango, comment dirais, Ndumbuj, soo wàccee dëkk bu amoon làmb bi, tur dëkk bi lay fàtte. Bon, maam si di waa Jalmo la woon. Bon, ñu invité woon foofu kii monsieur le maire. Bon, ñu demoon fa fekk fa mbër bu nga xamante muy maam Sidi ak Boy Jim, ñu def fa jaloore bu rëy a rëy. Même bu dee maam Sidi mbër bi la daje woon mbandi 40 ans, moom la daje woon final, parce que ay champion ñoo fa nekkoon te nga xool.
Ko waa Karang sant bi moom jour ba rek la ñu xaar quoi, jour ba rek la ñu xaar.
Bon.
Ndam rek la waa Karang soxla te incha Allah dinaa leen ko indil.
Incha Allah di nga leen ko indil, mais maa ngi forcé gars yi ne ku nga war a daje moom mu ñu topp si làmb yi di bëre, te ko loolu dafa am lu muy joxe, day wane ne mu ñu compétir bu baax a baax a baax a baax. Yow ban xalaat nga ñi ak ban jàngat nga ñuy indi si loolu? Parce que yow gisuñ la ngay dem di bëre ji ak yooyu noonu. Si sa biir wax nga ne yaa ngi si entraînement yi. Yow loolu ban yaakaar nga si am quoi?
Waaw, non, xam nga nekk ci contrat jàmbur bu dem di compétir, soo fa jëlee blessure da nga yàqal borom bésam. Moo tax ñun demuñ fenn, dañ nekk suñu rukk di entraîner, ñu xaar bés ba jot. Su passé rek compétir yi day commencé de. Lii moo ñu tënk rek, ci contrat jàmbur lañ nekk waa du ko respecté le contrat am, parce que mun nga dem ci làmb blessure, kon bés ba du am, day yàqu. Moo tax ñuy xaar ba jour ba le 11 juin, ñu dem tay ba jàpp ko daan ko ñu si waat incha Allah.
Waaw, loolu leer na, jour wa ñu dem daan ko. Mais est-ce que yow gis nga sa waay lu nu muy bëree? Est-ce que muñ nga ci indil benn leeral quoi, moom si façon bëreem bu mu yore?
Non, façon bëreem boobu daf may neex trop. Moom façon bëre bu ma gis muy bëree, non, loolu daf may neex. Su nekkee loolu lay bëree, non, jour ba du combat bi du yàgg, non.
Mais si côté mystique moom, est-ce que mun nga ñu xamal yow ñaata nga financé gum si côté mystique, affaire yooyu noonu, comme làmb la?
Waaw, lamb la. Man koy instant bi lu ma financé sax jàpp ma ko vraiment. Financé naa fu mu toll nii ba càng, vraiment càng naa trop.
Man de xam naa ne combat bi moom war na laa mën a jaral lépp lu nga xamante ne nii, lépp lu nga xamante ne def nga ko rek nga xeebaat ko quoi, parce que mo nit ñaa jaas day fontoon nit ñi jaas bu mu bàyyee bëree. Xam nga commentaire yooyu noo koy jàngatee?
Non, commentaire xam nga ñun taamu nañ ko. Karang moom mooy loolu. Karang parce que mun nañ ne seen mbër yi bàyyi bëri rek population Karang la. Da ngay dem si làmb daanu sax ñu ne ah kii dafa war a bàyyi, kii xamul dara, dañ koy découragé loo quoi. Karang duñu encouragé nit mi ci côté football bi, mi ci côté làmb bi, sport bu munta doon, dañuy découragé loo nit. Da ngay dem ci làmb ñàkk sax, kenn du la encouragé, tur du lay découragé loo. Loolu moom population Karang moom loolu moom dañ ko taamu quoi.
Dëgg la, parce que
Jour ba rek la ñuy xaar quoi, jour ba rek la ñuy xaar.
Bon.
Ndam rek la waa Karang soxla te incha Allah dinaa leen ko indil.
Incha Allah dina leen ko.
Rek moo tax xam naa ñëwuñ. Ñu am temps ñëw nañ, xam naa ñu amul temps, xam naa manque de temps la quoi, moo tax ñu ko jàppee quoi. Xam na temps jot amul quoi, moo tax.
Waaw.
Non maam, xam nga ñàkk de compétir rek moo ko sonal, waaye bu gars yi di takk ngemb fii kenn mënul ko ci, kon dàqu ko bëre, kenn ëppul ko doole. Xam naa ñàkk de compétition rek moo ko jàpp noonu quoi.
Waaw, léegi yow lan ban conseil nga koy jox foofu noonu ak booy jëmm nga xamante ne mu ñu reyante fan yii yëpp si àll bi?
Waaw, ñu jéem a yokk rek affaire yi moom, affaire yi entraînement la rek, entraînement ak fulla fayda la quoi. Teel a tëdd, teel a récupéré, loolu moo fi nekk. Gëm sa bopp, làmb ji moom soo gëmee sa bopp da ngay dem, waaye soo gëmul sa bopp pour nga dem day métti, day métti trop.
Léegi sa dernier message lu nga xamante ne ni mun nga koo xam ñi nga xamante ne ñoo nekk Karang ak hors de Karang, xam nga nan nga leen mën a wax quoi si sa wax bu mujj quoi?
Moom maa ngi tàllal Karang yëpp loxo ci jour ba ñu génn en masse.
Dem supporter seen mbër.
Ban jour la? Ban jour la?
Le samedi le 11 juin, Taïba fii lañ koy bëree. Waaw, ñu jàpp si, ñu ñëw, ku si mën a def dooleem ak temps am daal, ñu ngi la koy ñaan quoi, nga ñëw jàpp si, ñu dem supporter seen mbër mu jàpp daan ñëw ñibbi si waat quoi.
Comme nu ko mbër bi waxee rek, muy Pafa, nee na le 11 incha Allah, muy samedi bu nga xamante ne ni moom la ñuy dem, mu ñuy woo ñëpp, rawatina na CNG bu Karang. Président, ñu ngi lay woo si bés bi, parce que ma mun naa ne Karang moo aaye, te suñ waxee lamb yéen a tax. Kon ñu ngi leen nuyu en passage quoi, ngay ñëw ñu gunge suñu mbër mi, ñu dem, Yàlla may ko ndam. Xam naa ne dinañ def effort, xaw ma na def nañ ko wala defaguñ ko, mais xatul sax nu munta demee, dinañ def effort ba ñëw foofu toog ak yéen, waxtaan ak yéen, parce que mënuñu dem sans yéen, mais yéen tamit mënu leen dem sans ñu. Xam nga, ñu ñoo jàpp si, ñu dem gunge ji ko, ñu si waa si jàmm. Ñuy tàllal lépp loxo na, parce que dëgg la, doomi Karang la. Ñuy ñaan autorité yi tamit ñu ta, xam nga, ñu jàppale ko si côté financement, parce que soxla na financement quoi. Xam nga, côté boobu tamit faut ñu comprendre, parce que du ñëpp a mën tàllal loxo quoi. Mais gis nga, def na benn effort, xamuñ ne message bi jàll na wala jàllul, mais lii ku ko seetaan rek te ngay bëggee Karang rek, xeebuñu kenn. Même bu dee yaa ngi toog sa ruq sax, muy autorité, ñàkk a nekk autorité, muy maçon, muy taximan ak ku munta doon rek, loo si mën a jàpp rek nga jàpp si quoi. Ok, maa leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, jaajëf.